Salaam salaam. Bon, damay ñëw ci Macky Sall lu mu def ci dëkk bi ci lay ñëw. Bilaay, ñun Sénégal yi xamuñ suñu valeur. Macky Sall, xoolal lu mu def ci dëkk bi rek. Démb ku ko bañ sa dangaa ku ko bañ sa démb dangaa kontaan démb. Mbooloo yi ko topp démb, xale yi ndaw ak magam jëm topp ko démb, du yooxoo du jooy, nit ñi du yooxu. Nit moom bu la bañee loo def du ko gis, mais Macky Sall dañ ko war a jox beneen sens.
Ko damay dëgg sa xol.
Man bu may jooy sa tayu mu ko, même su ma àndutoon ak moom sax, même lii bu ko keneen defoon sax, lii dafa daw yaram quoi, dafa daw yaram. Macky Sall dafa jar a njukkal, jar na njukkal trop. Ñu may ko beneen sens ba pare njukkal ko. Lii dafa daw yaram.
Wuy sama ndey, maa ngi gaañu.
Lii ku tooyul sa xol rek, lii kum tooyul sa xol rek, ma xam ne yow yéefar nga. Macky Sall lu mu def fii nii, kum tooyul sa xol ma xam ne yéefar nga. Yow xoola dëkk bi, dëkk bi set na, rafet na, dëkk bi comme Paris sa dàqu ko.
Eh waay, day duuli yow, da ngay duuli.
Dëkk bi set na, rafet na. Lii kum daw sa yaram ma xam ne sa xol bi xeer moo si nekk, xeer. Macky Sall moo ngi liggéey la, moo tax nit ñoo mënuñ gis loolu, mënuñ gis loolu. Tax nit ñi mënuñ gis ne Macky Sall moo ngi liggéey di defar dëkk bi.
Wayaay.
Macky Sall mënuñ am beneen président bu mel ni Macky Sall, mënatuñ koy amati parce que moo ngi liggéey.
Yaa ngi fen de, yaa ngi fen de, da ngay fen de, yaa ngi fen de.
Lan la ñuy desalati? Desalatuñu dara. Defar na dëkk bi ba mu naay, xoolal dëkk bi nu mu rafetee.
Rab ndayam li du réew waay wuu, mais doon sénégalais moo metti ndayam. Man gëm naa ne yomal xiyaam sénégalais du dugg safara, à part ñu nekk ci nguur gi. Yàlla bés bu dugalee safara ñii nii ñii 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 pauvre yi, non, ma xam ne injustice am na yomal xiyaam. Man Yàlla gëm naa ni du dugal ñii nii safara quoi.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ni maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di surtout Serigne Bara Mbacke, di ñaankat boo xam lépp lu jëm ci wàllu ngóora, macha Allah, Yàlla may na ko ci tawféex lool. Am na benn fas boo xam ne loolu képp ko tax a jug, mais ku bëgg tamit ku la li si xaaral mën nga jël numéro téléphone boobu. Gars yi, ndaw si su ma ko rusul, rusuma ko sax, mais yéen laa rus quoi, yéen ñi may seetaan, bu ma leen rusul woon dinaa wax li nekk sama xel mi quoi, parce que ndaw si ay mbokkam nañ jug ci moom quoi. Ndaw si ay mbokkam nañ jug ci moom, parce que kii ñàkkul ne am na lu mu bokk ak Amadou Ba Mbido iPhone Dubai, parce que iPhone Dubai moom tamit ndeysaan dégg naa moom it def na recours ci kii candidature Bassirou Diomaye Faye bi. Mais man sama problème ci Mbido, xam ngeen lan la? Mooy Mbido lan la war a bind ci recours bi? Lan man problème boobu laa ama, lan la ci war a bind ci recours bi ne lii lay lii moo tax mu def recours quoi. Ay waa ji, man état bu Sénégal bi ñii kañ la ñuy tàqalikoo ak ñoom si jàmm? C'est tit. Xam nga lii olof yi dañuy wax nag gémmiñ bi naaj du wax jàmm, mais gis nga tamit nguur guy daanu, non, façon bu nekk dina ko xalangu, dina xalangu jëm gauche, xalangu jëm droite, xalangu jëm ndeyjoor, jëm ci kaw, jëm ci suuf, fépp ngeen di xalangoo yéen. Noppal leen seen boobu, noppal leen seen boobu yéen. Yi ñaaw na de, ngeen ne da ngeen a def seen recours bi la leen ci bind léegi? Lan ngeen ci bind? Lan maanaam Bassirou Diomaye Faye maanaam dafa daf lan ngeen ci bind? Man problème boobu laa am. Bassirou Diomaye Faye lan ngeen ko war a bindal ci seen recours bi? Am naa problème loolu pour xam loolu quoi. Mais le 20 yàggatul, Yàlla baax na, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñu fekke ko quoi. Le 20 soreetul quoi. Mais gars yi, problème dafa amaat sama diggante ak waa Solution TV. Gars yi, seetaan leen vidéo bi.
Léegi nag bu saa jëlee kàddu gi, nga baal ma rek, nga wiiri wuyu Ousmane, dégg nga? Moussa dinañu ko baal.
Baax na.
Dégg nga Moussa, Assane a ngi dem 2 minutes ñëwaat, xam naa dinañ télé Bawal Bawal yi. Léegi de demal rek, dégg nga, demalal sa bopp nga wuyu Ousmane 2 minutes nga ñëwaat. Alaaji.
Waaw.
Ci Yàlla.
Da ngay sëgg, Assane.
Moussa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Non, Modou dina ko waroon jël. Non, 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 Modou.
Assane a bëri caaxaan dëgg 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 dëgg.
Non, Modou rafet lu garaaw.
Barki Alxuraan.
Waaw, Modou lii noo ko
ak gis Assane di mu non da koo mën a prévoir.
Ah.
Ñu ne ko da ngay sëgg, loolu Modou mënu ko prévoir.
Non, Modou bu defoon laal si da koy jël.
Ah non, mais mënu ko. Parce que calculé wu ko quoi, parce que calculé wu ni Assane nii lay jàllee, nii lay jéggi, lii kenn da ko mën a, lii kenn da ko mën a calculé, lii kenn da parce que lii ma bu ko Assane, barki Alxuraan.
Aja voilà, mi ngi noonu léegi sëggal.
Assane boo ñëw da ngay sëgg, waaw, macha Allah.
Bu jaar ci caméra bi sëgg.
Sëggal.
Sëggal, sëggal Assane.
Déedéet, deful dim defoon, barki Yàlla def ko.
Lan la?
Assane, barki Yàlla, Assane caaxaan kat la rek.
Daa xam ne moo dina ko jël moo tax. Jërëjëf Alaaji.
Waaw.
Xam ngeen tamit nag, wax dëgg Yàlla, neexul ba neexul, neexul ba la ilaha illallah. Mais Solution TV, yéen nii lañ leen di bàyyi, nii ngeen bëgg a bàyyi Assane Mesere, Sa Ndiogou ak Soy bu, nii ngeen leen bëgg a bàyyi quoi, ñoom ñuy def lu leen saf. Ah, man bu léegi da ngeen may wax quoi, ndax ma maandu si ñoom, parce que tamit nag wax dëgg Yàlla, ah yow xoolal ba Assane, yow mu ne day sëgg. Man solution laa gisee si ñoom. Ah, télé boo xam ne yow dañ lay woo téléphone en direct, nga jël sa téléphone wàcc plateau bi dem wuy ji. Ah, c'est le Solution TV laa gisee télé boo xam ne da ngay nekk en plein émission, am ku la soxla ci biti, nga arrêté émission bi yow dem wuy ji kooku ñëwaat. Non non, sama gars yi, bëgg naa leen may jàmm, mais neexoo leen jàmmale yéen tamit. Dama ne woon dama leen di bàyyi noonu quoi, bàyyi leen bërgël leen, bàyyi leen ci biir, mais neexoo leen jàppale, parce que yéen lu leen neex ngeen di def, lu leen saf ngeen di def, parce que ku yeboo maandu rek, ba yeboo ma jéem a maandu si yéen rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Waaw, xam naa man ak yéen sorewuñ daal, buñ ko xoolee ba ci biir sorewuñ, moo tax mënuma leen wax lu bari. Mais non, seen émission boobu il faut que ma am fa tànk quoi, faaw ma teg foofu tànk. Ah non, yéen daal, yéen def leen lu leen neex daal, yéen réew mi yéen a ko moom.
Li ci ëpp, mais tey wàllum xam-xam mi ñu ngi la ciy bàkk, surtout li nga xamante ni mooy wàllum seet. Des fois ma toog sax ak sëriñ, gis mu teg sa audio boo xamante ni yow yaa cay seet, te pourtant audio boobu lay jël di ci sukkandiku di ko jox client. Kon toujours day mandargaal ne professeur gi ñu lay jiiñ mi ngi ci yow.
Am jabar ku ñàkk am jabar yëpp mën nga koo jël, sëñ bi.
Waa garab gi moom, képp koo xam ne dangaa amee li ñuy wax impuissance sexuelle rek, maanaam dangaa sentir ci sa bopp jafe-jafe yi góor ak koo mën di doon, mën nga koo jëfandikoo.
Mën nga ko Mën nga koo jëfandikoo.
Waaw, moom boo ko jëfandikoo, boo dee sëy dina yàgg te tabaarakallah.
Macha Allah.
Waaw, te de li ma la wax rek moo ci ne li muy faj ci jàngoro, su ma ko limee la wax émission bi fi la yem. Waaye ki nga xam ne damaa woo ngir bëgg koo jëfandikoo, bu ko boobaa dinaa ko leeral li muy fajaale lépp. Wala ki am tawat bu mu mën di doon ci yaramam, moo xam bu bopp zahir la, moo xam bu baatin, ndax lii comme loolu ma la ci wax, dañ koo mooñaaliwul, dañ koo defulul maanaam ay fir wi kase, waaw, maanaam ay légumes kase, waaye daa am luñ ci mooñaale loo xam ne loolu biir la. Dafay faj lu bare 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 bare, te en même temps ñi nga xam ne seen biir day fasu, duñ mën a lekk, garab gi boo ko jëlee xam ne lépp dëgg la.
Macha Allah, macha Allah.
Yi moom mooy bépp feebar boo daan sentir ci sa yaram, da ngay yëg ne day dañ. Waaw, moo faj, moo tax dafay fajaale ndoxum siti, dafay fajaale hémorroïde, ñi nga xam ne seen xol yi maanaam day metti, maanaam buñ lekkee lu weex wala ñu naan kafe wala xeetu mel noonu, seen xol yi di am jafe-jafe. Ak ñi nga xamante si di bu ñu gis régal muy soxna yi muy metti, wala ñi nga xam dañoo amee fatiguement général.
Waaw, ak jabet en même temps, jabet da koy fajaale en même temps, tamit dafay fajaale tension. Li muy faj ci jàngoro kenn xamul nu mu toll. Su ma ko limee, yaakaar naa émission bi kon fii la yem. Waaye li ci am solo mooy maanaam bis bi nga ko jëlee, maanaam yow bis boobu yow da nga ci commencé sentir loo xamante ne bii da nga xam ne lii lu ama am solo la.
Macha Allah.